Jërë ngeen jëf mbokki lamb, mbokki internet Actubuzz. Ñu ngi fii golfu Géejawaay, koñu Sa Thiès, fas yéene ñëw waxtaan ak gars yi ñuy gisee li nga xamante ne mooy combat bi diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Lamb ju bëri coow, lambi amateur, lambi àdduna, lambi Sénégal, ñëpp bëgg combat bi. Babacar Mbaye, nañ dem xool gars yi, ñoom si ngi noonu ci biir, ñu waxtaan ak ñoom ndax ñu am ay kàddu ñu weccoo ñoom ci combat bi. Jërë ngeen jëf.
Yow.
Daa mel dem ngeen fépp de fi mu ne nii.
Non, gars yi dem fépp de, man dew ma fépp de, man entraînement rek a ma sonal.
Entraînement yi sonal. Mais dayoo bi combat bi am jamono ji ñu toll, coow li bari na ci torop combat bi la.
Waaw, c'est que ñaari xale la yu war a génn, kenn dem, kenn xaar. Moo indi dayo boobu.
Moo indi dayoo bi. Dëgg la. Sa Thiès ñu gis jamono ji lamb ji dafa entraîné ak benn vivacité. Reug Reug ñu gis mu jël benn masse. Est-ce que loolu dina arrangé Sa Thiès ci combat bi?
Non, c'est que force, doole ak masse bokkul. Sa Thiès ku ko xam-xam ni ngeen ko xamee woon daaw ak daawaati jéeg, noonu la mel ren. Nekkul fii tey mu pompe yaram bi, suba mu peer wala yooyu nangam ak sàngam. Xale la, dafa toll si liggéey di liggéey. Te dafa liggéey lu jaar yoon rek moo tax mu mel noonu.
Mais comme mën nañu ci xaar xeex ñoom ñaar?
Non, bu baax sax. Sa Thiès sax bu bëreeg moom, bu yeboo nga préparé xeex. Su rawatina combat bi, faaw ñu ñamante.
Mais communication Reug Reug, noonu ko analyser yéen en tant que waa Kër Sa Thiès?
Waaw, communication mbër la, xale la, xëy na bu wóolu boppam, wóolu qualité yi nekk ci moom. Loolu la rek moo waral muy wax loolu. Mais tamit ñun ki ñu yor, ñun ñu communiquer ci moom ak ñu wax ay qualité am àdduna. Xam nga tey jii, tey mën naa lii, def naa lii, def naa lii, jarul di wax. Gaa yëpp ku ci nekk xam nañ li nit mën ak lu mu mënul. Sa Thiès da di mbër moo xam ne mbër mu complet la. Mbër moo xam ne mën naa xaar, mën naa dem. Xoolal ñaata combat la am mbër song ko fu sori, yegg si tànk yi mu daan la. Xoolal ñaata combat la am jëli mbër daan la si ay seconde du dem. Moo tax Sa Thiès man aw ma lu ma koy tiital, aw ma lu ma ko wax si làmb ji. Mooy li ñu war a liggéey, liggéey nañ ko, wax nañ ko liñ ko war a wax. Su ñëwee day répété rek liñ ko wax rek, mu def loolu, incha Allah sunu borom defal ñu ndam.
Mais ça, est-ce que dina bàyyi la mu doon def ci lamb ji? Parce que est-ce que bu xaaree Reug Reug, lamb ji du soow? Parce que man gisaguñu fu Reug Reug jëli jémbër.
Lan la tubaab wax? Un équipe qui gagne, on ne le change pas. Sa Thiès li mu daan def di gagné, su ko yokkul du ko changé. Te du combat bi wala benn Reug Reug mooy tax muy changé li mu daan bëree. Sa Thiès xale la, mën na li muy def, amul lu muy xalaat. Na ñëw bëre bëre bi, def na mu daan def, sunu borom may ñu ndam. Comme te nee na heure bu bëree su juumee, lu mu juum mu daan ko. Yàlla nañu Yàlla may ñu juum te daan ko rek ñun. Ndax combat bi yëpp Sénégal neen Sa Thiès day juum daan. Yàlla nañ juum daan ko rek. Ndax juum xëy na jig na ko.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan si yow.
Rendez-vous dimanche incha Allah.
Incha Allah rabbi sunu amin, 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 te may ñu ndam incha Allah bu rëy sax, amin ñoo.
Jërëjëf. Ak Reug Reug, sama xel ca Balla Gaye ndeysaan. Saa yi mu ñëwee sama xel dem ci Balla Gaye, maa ngay juum naan sa diggante Balla Gaye, mais dama ne Sa Thiès Reug Reug, combat bu neex, que le meilleur gagne, diggante Thiaroye, Guédiawaye, Babacar Mbaye, loolooy lambu ji. Waaw, lambu ji lii mooy lambu, parce que lambi xale la, lambi xale day neex. Jërëjëf. Waaw, barrière yaa ngoog Mbaye Babacar, ñu ngi ci barrière yi, baare koñ bi, xam nga ne ci seen i mbir, seen i yëf. Lii mooy lamb, lamb nii lay demee. Lamb ñaari xale la, nee la lamb ji ku ne waxante nañu, saa wax na, Reug Reug wax na, bala ba dimanche. Kon Sa Thiès fii la yéeyee gerte.
Waaw, fii gerte yaayam la di.
Waaw.
Fii place yaayam la, fi la war a yéeyee gerte ci yoon.
Te mu war a bëri Reug Reug, noonu la préparé combat bi.
Ñoo ngi sant Yàlla ba pare. Di julli ci yonant bi. Di sant Seexul Xaddim mi nga xam ne moom lañ yaakaar, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Sa Thiès Yàlla mën na koo may lu ne, ndax am na yar, am na teggin, respecté na ay dëkkandoo, xam na yaayam, xam na rakkam, xam na ñëpp. Kon ñu ngi koy ñaanal, yàlla na koy Yàlla may ndam lu sedd guy ci kaw Reug Reug. Ñun de waa koñ bi ñoon lañ koy ñaanal, di ko ñaan Yàlla nag, bala ñu ko ñaan kenn, ña ngi koy ñaan Yàlla ba pare, di ko ñaan Seexul Xaddim mi nu yaakaar ci barke Sëñ Fàllu. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ba ñëpp xëcc. Loolu daal lañ koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Balla Gaye mi magam, dëkk ak ñun dëkk bu rafet ci koñ bi. Lu ñu am may ñu, lu ñu am sedd nañ ñu ci. Kon nag jàmm rek lañ leen di ñaanal ak salaam, yal na leen ko Yàlla defal. Loolu daal la ñuy ñaanal Sa Thiès. Ah, Reug Reug nag du Yàlla du yont bi, nit dong la.
Am na doole de.
Am na doole, mais Yàlla ko ëpp doole. Yàlla waaw.
Ma ne de barki dem ma gisee Reug Reug ci open presse bi.
Waaw.
Ah, tabarika masha Allah.
Waaw, loolu yëpp mbiru Yàlla la rek, bëre la rek. Bëre rek la.
Du dara, bëre kese la. Doole ñàkk doole ci yem. Ndam.
Man dama ko laaj, mu ne ma sama gaal gi fii laa ko teg. Mu ne Mali bu fii.
Mali bu la teg gaalam.
Waaw, fii la fas yéene yëpp mbër yëpp yóbbu. Joow yóbbu gaal gi.
Ah waaw, moom yéeneem la wax rek, mais Yàllaa ko ëpp doole. Yéeneem kese la wax, mais Yàlla moo ko ëpp doole. Ñooñu daal ñu ngi yaakaar Yàlla, di yaakaar yonent bi, yaakaar Seexul Xaddim mi nu yaakaar. Moom na bu yeboo yëpp ay gaali gaali gaal moo xam. Ñun yebu ñuy gaal, demu ñuy gaal, dikku ñuy gaal, ñoo ngi xaar Yàlla fii ak yonent bi Seexul Xaddim mi ñu yaakaar, di xaar ndam rek nag.
Damaa laaj meeru Caaro yi, ma dégg leen micro, ñoom neeñ seen i jigéen ñoo mun jigéen ñi Géejawaay. Man leen ah.
Dañuy wax rek, loolu ay wax la, loolu moom ay wax la.
Comme ba leen àndoon dox taxaw si takkusaanu géej gi. Ay waay, meeru Géejawaay engagé nañ.
Engagé nañ moom, parce que Seexul Xaddim engagé nañ.
Combat bi seen combat la.
Suñu combat la, suñu combat la te jaral nañu lu ne. Parce que Seexul Xaddim gis nañ ko, Yàlla ak yonent bi Seexul Xaddim ak sëñ Fàllu mi ñu yaakaar, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Yàlla ngeen fekkee la 5.
Yàlla nañ ko fekke te tal ko.
Yàlla bañ a feebar.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jot bu baax sarante.
Waay amiin waay, ñaanal leen ñu yéen itam reporter yi.
Déedéet, man xaw ma lan laay ñaan, lan laa war a ñaan su may ñaan.
Ah la ñu Sa Thiès gagné.
Loolu moom mënu ma koo wax.
Ah, di nga ko wax moom.
Fay.
Tey ñu ngi fii Guédiawaye Golf, koñu Sa Thiès.
Loolu dëgg la, yaa ngi fi ci koñ bi kay.
Mu war a bëri ak Reug Reug.
Waaw. Loolu moom yéen a ko jàppee combat, mais combat bi jeex na, ñun pare nañ ci. Ñun Sa Thiès jox nañu victoire bu yàgg, nee nañ nañ dem tëdd nelaw, dox suñuy soxla, ñun amatuñ luñ ciy xalaat. Yàgg na, calculé ñu ko sax. Reug Reug
Ak li Reug Reug def Guédiawaye yëpp.
Lijjantiwuñu ko, ñun ci leneen dañ nekk. Combat Sa Thiès ak kan la ñu war a bëri, loolu la ñu lijjanti, beneen avance la ñuy xaar, mais lii du combat, pare nañ ci, yàgg na.
Kon bi pare ngeen ci daal maanaam.
Dañuy xool beneen avance bu ñuy jël, kan la ñu war a bëreel instant bi nii, loolu la Sa Thiès di lijjanti, ci loolu la ñu nekk, mais Reug Reug mii taxu ñoo jóg.
Mais Reug Reug nu mu toll?
Li moo xam lu ko neex na toll, lijjantiwuñu ko. Sa Thiès bu bëggee toll noonu toll noonu, bokkuñu sax. Kooku mongol la, jamono neex rek mu bokk ci génération ñu boole ko, mais am na nu mu doon demee ci mongol la leen bokk. Mongol la, déggoo lu ma la wax, jamono neex ñu xajal ko mu toog, mais am na nu mu doon demee du fi nekk. Sa Thiès dari nit rek moo tax ñu boole ko fi rek, mais xam na loolu moom na dem ci mongol ya.
Mais la ngeen conseil Sa Thiès ci combat bi?
Barke Serigne Touba, ñun wax dëgg Yàlla suñu xel dal na. Li tax ñu koy conseil, boo ñu ko jox conseil da nga jox conseil ku liggéeyul, mais koo xamante ne mi ngi entraîné, lépp li mu war a def mi ngi koy def, wax dëgg Yàlla wàccoo nañ ak moom. Barke Serigne Touba, di ko ñaanal Yàlla rek ñu egg ci ak jàmm. Waaw, commencé nañu si bi la ñu nekk ci leneen, ñu xaar beneen avance bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Sama doom ju baax la, bu rombee day nuyoo.
Waaw.
Sa Thiès ku baax la, macha Allah, dañ koy ñaanal ndam rek. Yal na ko Yàlla may ndam.
Muy bëreeg Reug Reug, doomu Caaro yi, xale boo xamante ne dafa jéggi doyo ci làmb.
Am dara, bu teeyee rek dina am dara, na teey rek, loolu rek laa ko digal man. Incha Allah day baax.
Bu teeyee.
Day baax, day am ndam.
Mais Reug Reug ponkal na de.
Baax na, Sa Thiès tamit macha Allah. Ah, du ko ndaw de, macha Allah, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Kon yéen a ngi waaj dimanche bu baax.
Ñoo ngi koy waaj bu baax. Ñoo ngi koy waaj, suñu doom ju baax la, ndam rek day ñëw. Incha Allahu rabbi day ñëw.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def jàmm.
Aliya bii nii Géejawaay ñooy borom. Lenn laa la xamal. Roi des arènes Sa Thiès moo koy indiwaat fii. Lamb ji lambi Sa Thiès la.
Mais lamb Reug Reug Sa Thiès bëri na coow nag de.
Non, il faut mu am coow. C'est que seko la ñu bëreel.
Ah.
Mës am combat, mais am na combat tey.
Nee na de fii la teg gaal gi.
Fan la teg gaal?
Mali bu fii, waaw, nee na fii la koy teg.
Gaal moom bari na, gaa yi fi demoon ñëpp dañoo tëmb ci ndox mi. Dañ koy tëmbal dellu si.
Dégg naa dëgg de.
Ñun dañoo man ndox.
Waaw.
Du aaje sax une minute. Bu bëree xeex ñu duma ko, bu bëree normal ñu daan ko.
Kon yéen a ngi waaj la 5 bi.
Non, la 5 du yomb. Sa Thiès moo mën na Reug Reug, supporter yi Sa Thiès ñoo mën supporter yi Reug Reug.
Ah.
Maa la ko wax.
Damaa laaj benn maire jigéen ñi foofu, maire yi. Ñoom nee seen i jigéen ñoo mun jigéen ñi Géejawaay.
Déggoo li ma la wax. Géejawaay, ah, léppi Géejawaay ñoo man lu nuy fu ni. Te gis nga fii nii, léppi ku nekkan ci. Te lu nuy ku nekk ma ngi ci biir. Te lu fi waay jël si te neexuñu doo ko yóbbu. Am nañ supporter yu ko mate, am mbër yu ko mate. Fii dégg nañ lu ni ci làmb. Kon buñ ngembaatee sunu tut tànk di ko yóbbu ci làmb ji, am na lu tax. Fii mooy ndamey Baay Faal ji. Après làmb ji fii la. Fii la ñuy toog di bégee. Maa la ko wax.
Jaajëf.
Dañuy duma daan. Reug Reug xaar ñoo ngi ñëw. Roof rocc.
Roof rocc.
Jeex na.
Jërëjëf.
Fay.
Tur bi nan la?
Adam.
Adam.
Waaw.
Ma fekk la fii sa restaurant di Guédiawaye Golf, buntu kër fi moom mooy buntu kër Sa Thiès.
Waaw, fii ay buntu këram moom. Fi la ñuy lekkee.
Waaw.
Muy préparé diggante moom ak Reug Reug, combat bi nekk dimanche. Combat bu bëri coow, ñaari xale. Yéen waa Guédiawaye, noo leen préparé ko ak noo leen waajee?
Ah, sant Yàlla rek. Combat bi dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu laa koy ñaanal ci combat bi, ndax xale bu yaru la, am na ak jàmm nit ñi, am na respect, am na respect ci mag ñi, am na respect ci xale yi. Ah, boo rombee mi ngi foo xale yu ndaw yi ak yooyu. Léegi nag moo tax dama koy ñaanal daal combat bi yal na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla may ko ndam. Loolu laa.
Combat yéen coono ngeen di daj yéen yi.
Dina metti moom, waaw, ndax fii xale yi ak oto yeeg kankurang yeeg lépp dañuy ñëw, dañuy mujj sax xale yu ndaw yi ñu leen ngi tëj, dañuy sonn moom, surtout maa ñun ñi nekk ak moom fii.
Waaw. Loo koy conseillé Sa Thiès?
Ah.
Loo koy conseillé ci combat bi?
Ndànk.
Mu def ndànk.
Waaw, mu def ndànk ndax moom.
Dawul def ndànk.
Kenn ma ne ko si du xaar kenn, lu mu am jël, mais daal dama koy conseillé mu def ndànk. Waaw, bu teeyee rek moo koy daan.
Am na doole de.
Ah, kii it am na.
Gis ngeen ko, gis ngeen Reug Reug.
Gis nga ko, kii gis nga ko si maanaam si làmb la judd, màgg si, yaru si, kon làmb du ko jaaxal.
Mais Reug Reug tamit, ah, kuy sama bay Papa Kane.
Ah.
Papa Kane ay bàyyi Reug Reug de.
Ah waaw, kooku moom man xamaluma ko dara. Déedéet.
Défense moo ñëwaat.
Xamaluma ko dara.
Balla Gaye Issa Pouye la woon. Tey ba Sa Thiès Reug Reug.
Laajal keneen, man daal li ma si xam wax naa la ko. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, merci waay.
Kii.
Kay ci nu mu gën a gaawee kay, loolu kay amuñ ci lu ñuy xalaat moom.
Mais gis ngeen Reug Reug nu mu toll.
Waaye dama la Sa Thiès góor la te am na jom, xale laa teg ci.
Confiance bi Reug Reug àndal ci làmb ji.
Sa Thiès ko ëppale. Waaw, maa la wax lii kay, Sa Thiès. Ah, mais tamit am na ci loo xamante ni doo jarul wax, doomi mbër mbër la. Ñun dañoo wóolu suñu bopp de.
Kon la 5 la fay xew.
Man la xoolal, dañuy dugg rek def li ñuy def pare ci dem suñu yoon, ñibbi si toog jàpp suñu jàmbur. Reug Reug day wane ni mbër dina xam ne Sa Thiès gën doon mbër.
Ah, saa boo xoolee mu la fi laa teg sama gaal.
Dañuy ñëw joow gaal gi dox ak moom, dem jëli drapeau bi, ñëwaat wàccaat gaal gi yéeg ñëw golfu jeexal wax ji. Lamb ji dana doy waar de.
Lan ngeen di conseillé Sa Thiès ci combat bi?
Maanaam nag ñu ngi koy conseillé maam na gëm boppam te ànd ak tranquillité, maanaam na dal daal. Waaw, ndax làmb moom dal la. Waaw, jox anniversaire am cër, ki mu war a bëri na ko jox cër ak lim moom. Saa bu ko defee rek suñu borom mën na ko may ndam, waaye nag ndam li am nañ ci yaakaar incha Allah. Waaw.
Dina yomb.
Ah, am nañ ci yaakaar de.
Du yomb de.
Ah, am nañ ci yaakaar daal en tout cas, alhamdulilah.
Waaye nag moo ko def daa metti, saxal nga ma ko di.
Dama la koy saxal pour nga wax.
Ah, xanaa kontaan rek di ñaan Yàlla ndam. Yàlla na fi Yàlla indi ndam, ndax Sa Thiès day sunu doom ju baax, xale bu yaru la, di rakki Balla Gaye de sama waa ji. Kon nag ñun waa golf moom ndam rek la ñu bëgg, te Yàlla nañ ko Yàlla may ndam lu set wecc, ànd ak jàmm ju set guy. Yàlla na ko Yàlla indi. Sa Thiès xale bu yaru bu baax bu gën Séeri Khadija.
Muy bëre Reug Reug, gis ngeen Reug Reug nu mu toll.
Yow Reug Reug day dara, Reug Reug ñoo ko man. Ah, Reug Reug xajuñ ci moom sax.
Man daal benn maire bu dëkk Thiaroye ne ma suñu seen i jigéen ñoo mën jigéen Guédiawaye.
Day wax rek, maire boobu waxul dara lu am.
Loolu la wax de.
Sunuy maire, ñun sunuy maire rek ñoo man waa Géejawaay, ñoo man waa Caaroy.
Maire fii ñoo mun maire waa Thiaroye.
Fii ñoo leen man, duñ seen morom.
Maire yooyu ñu yeewu suba te dem ci géej gi de.
Ñun dañuy yeewu 5 heures de matin aw ni topp tefes gi ba amul 6.
Kon buñ tëggoon lamb ji.
Di daw di dem di dikk. Ay lay la la.
Buñ tëggoon lamb tey maire Guédiawaye ak maire Thiaroye.
Waaye ñoo man meeru Caaro yi. Reug Reug na dem nawi nelawi. Duñu moroomam te buñ ko jàppee. Lay na xam ne jàmbaar jàpp na ko. Saa ko man. Saa ko man, loolu leer na.
Mbaa du combat.
Du combat, loolu la. Nee naa saa bul sonn di dem entraînement, kii da ko dóor rek mu daanu.
Jërëjëf.
Rek jël combat bi, incha Allahu rabbi, Yàlla mooy ko ndam. Loolu rek la ñuy xaar incha Allah. Waaw, nañ ci egg ak jàmm ak salaam, ñu daan ko si jàmm ak salaam ba benn bruit du am incha Allah.
Kon bon rendez-vous le 5.
Incha Allahu rabbi. Incha Allah.
Dimanche ñu añ ba suur.
Boo paree rek ñëwaatal ñu waxaat lu ñu waxoon incha Allahu rabbi. Jaajëf.
Dina am lépp. Ah, may nga Sa Thiès yaa ngi nii. Jërëjëf.